De loolu de bu nguur gi beesee la moom.
Qu'est-ce qui a changé entre-temps?
Pouvoir, pouvoir.
Ouais, on me répète pouvoir,
Kon de pouvoir moo ko
Mais lan mooy pouvoir, Cheikh
pouvoir, mais boobu tamit il était au
Xam nga sam benn waay
Ousmane Touré?
pouvoir.
Voilà, lan mooy pouvoir?
ndeysaan, sam benn waay, suñ benn waay ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi Macky Sall di door a falu, dafa amoon numéro. Da daan toog ak nit ñi sax na la Macky am naa ni moom dama koy woo de rek, woo ko Macky jël. Mun la gis nga xaaram paas sa diw. Ndee ba ci biir xëy bis bu woowee mënatu ko jot, mu ne ah, dafa mel ni waa ji changé na numéro de. Benn jour daal ñu toog di waxtaan, mu ne man daal nguur jaaxal na ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ni gars yi di soppeekoo, man daal dama foog ni wii wii ji leen di topp moo leen di sopp. Ma ne ko du ma leen déedéet de. Mu ne ma wii wii ji daal dama yaakaar ni da leen di sopp. Xam nga Salma,
Oui.
boo yeewoo ñëpp jug, boo jugee ñëpp jug, boo rombee tali bi ñu arrêté ñëpp, yow dara warul la.
Wallaay.
Président amul lu muy bëgg du ci jot. Yooyu noonu souvent bu ñëwee, ñi la war a dimbali mooy ñi la wër, duñ la dimbali. Ay benn wii wii la ñuy doon, loo wax ñun la mën a nekk excellence monsieur le président, waaw moom kañ daanaka waaw waaw. Xam nga Macky yooyu la ko gars yi doon wax. Sonko won ko sa doole, won ko yaay kan booy bi ah nangam nangam. Fu ñu mujjee Macky ci miir leen ko dóor.
Waa mais ki ko tànn ba mu yegg si foofu mën a toog renoncer ci liñ koy fay.
Waaw, déglu rek ko waaye sëriñ bi bàyyi ma ak tànn.
Non, dama la bëgg wax ni moom mu renoncer ci liñ koy fay. Ne man pouvoir mënumaa changer. Même ba ci poste de premier ministre du tax ma soppeeku. Nañ ko daan gisee bi mu nekk ci opposition bi ba tey, ci buy prise de parole am doo sentir benn yoon fu mu soppeekoo. Waa moom moo jiite parti bi.
Waaw.
Moo leen xëcc ba ñu yegg si fii.
Waaw.
Su ko mënee dañu bëgg wax ni moom cundum la. Amul keneen ku mën a yegg ci moom ci niveau bi.
Maanaam sa laaj bi mooy lu tax Sonko rek maanaam bañ a màndi ci pouvoir bi par rapport ak ñoom.
Waaw.
Moo tax bu doon Sonko di wala bu yow li nga wax nii lépp bu amuloon du doon Sonko di moom ak gaa yi yam di.
Mais mooy seen lieutenant, ñu war a roy ci moom.
Justement.
Ñu xool wax ni waxi démb, wax nga ko léegi ne sa
Waaw.
Waaye nag roy du nduroog piir nag yaa wala ma wax de roy du nduroog piir de, roy du nduroog piir yi.
waxi démb bu nekkee waxi te waa c'est vrai, mais mën nga roy ci nit lu baax.
Sonko bu màndi woon ci pouvoir bi comme ñoom, wala bu fekkoon ñoom ñëpp mën nañu dëddu pouvoir ni Sonko, mais kon Ousmane Sonko du nekk yaakaaru ndaw ñi. Looloo ko distingué gaa yi. Xoolal ñi ngi koy xool gumba tëxlu, ñi ngi koy observé di xool ndax pouvoir bi soppi na ko déet, mais ba léegi soppiwu ko.
Toujours égal à lui.
Il tient les mêmes discours, du changé.
Ñi ngi koy xool ne xoolal ba mu faloo ba tey maa ngi koy xool ni muy nuyoo nit ñi sax maa ngi koy xool ni muy nuyoo nit ñi laa la sax maa ngi koy xool toujours entier fu mu dajeeg yow kaf.
Toujours entier.
Doo sax laaj nu muy dund.
Biñ mujjee tase ndeysaan dañoo nuyoon te mu ne ma ah Touré, on se retrouve, yow nit ñi foog nañ chaque jour ñooy ndékkeendoo. Ma ne ko war nañ non, ma ne ko war nañ di ndékki nag comme que nit ñi jàpp nañ ni ñooy ndékkeendoo keñ.
Ba fekk la nga sol mbaxane mu simi mbaxane bi.
Di seetaanandoo ay match.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ah Touré, tiens, on se retrouve, yow les gens pensent qu'on déjeune tous les jours ensemble. Ma ne ko war nañ di déjeuner nag.
Mbaa yooyu dañ la fa yóbbu.
Est-ce que déjeuner ngeen sax?
Ah waaw, man nee nañ maa moom mooy déjeuner kañ te déjeuner père nañu déjeuner waaw.
Wedd man weddi ma ko de.
Eh ma koy.
Il est bien renseigné en tout cas.
Non, dañuy tooñ rek.
Oui, weddi ma ko de.
Pourtant impression la nag bu ñu bëri am des fois nit wala ne la dama lay yóbbante Sonko, ma ne hee kii lu muy wax nii.
Waaw, yaa ngi jot ci CV yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla man Sonko bi ma ko mujjee toog mu toog xanaa mën na at.
D'accord.
Mais nu muy dundee jaaxal la. Ku mën a renoncer ci lii yëpp.
Non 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 non, man Ousmane Sonko jaaxaluma trop. Li tax mooy man damay jàng nit, xam naa ni nit ku spécial la en tant que être humain, nit ku am ay qualité la yoo xam ne yombut. Volet boobu nag du ma ci bëgg di taxaw parce que sénégalais boo waxee ñu naan la ñii dañ fanatique ak mais loolu dafa am.
Dañu far, oui.
Yàlla bindul ñëpp tolloo, baaraam yi ñoo suñu boroomu ko bind yëpp tolloowul. Du dëgg. Kon nit ñëpp mënuñu yam. Xam naa ne nit ku am ay qualité la. Donc yenn actes yi wala yenn jëf yi du la bett ci moom. Waaw, sincèrement man yooyu moom bettuma ci moom pour dire vrai.
Li ma bëgg wax mooy ni su renoncer lii yëpp ci état te jotu ko salaire am ak yooyu, du la jaaxal nga ni waa moom lu muy dundee kon finalement?
Mais loolu du la jaaxal bu dee xam nga état. Waaw, bari na ay bienfaiteurs,
Ah.
bari na ay nitam yu ko jege.
Ousmane mu fier mi naan démystifier leen xaalis.
Waaw, bu ko démystifier su ko démystifier woon boppam lay rendre riche.
Na ngeen liggéey.
Boo xamee ni état di doxee, Sonko mu tukkee jet privé, Sonko mu ñu may benn 4x4 2026, yooyu du la jaaxal quoi. Bu dee xam nga dimension bi Ousmane Sonko
Te jet privé yi bëri nañu koy ŋàññi. Ni fi réew mi toll ngay yóbbu
Du dara. Du dara. Côte d'Ivoire quatre jet la ñu yor gouvernement bi.
Côte
Gis nga bi polémique boobu amee, wallaay ak ndogu bi ma ndogu tey, am na homme d'affaires bu mag bu nekk Sénégal daf maa woo di kaas na ma war ngeen ñu dimbali ci plateau yi. Dama barki dem premier ministre réew temps laa àndal. Na ma seen dëkk am na tant de jet. Côte d'Ivoire mu ne ma am nañ quatre jet. Ñu ma vraiment Sénégal le débat est trop bas. Premier ministre yéeg na jet, na ma bu yéegul jet lu muy jël car rapide.
Ndiaga Ndiaye.
Yooyu du dara. Boo xamee Sonko fi mu toll ci àddina bi. Naan Sonko jël na jet privé, Sonko nit du ko invité sax yónnee ko jet privé boppam.
Am na ñu pare di ko jox jet pour mu ñëw, xanaa kañ mooy bañ.
Donc nit ñi sincèrement
Te pourtant jël na fi Air Sénégal, dem fi Maroc, gars yi waxuñu ko sax.
Fi non, duñ ko wax boobu, intéressé wu leen. Li Sidi doon wax naan journaliste, le train qui arrive à l'heure, intéressé wu leen, rawatina nag suñu réew mi. Ousmane Sonko fi mu toll ci àddina, voyage ak jet privé mooy li ci gën a ndaw sëriñ bi. Yow Sonko mun la def yow ngay voyage ak jet privé, waxuma la ak moom.
Bëgg na ko de.
Waaw, ma xam ko lu nooy rek la de dugg Maroc di génnaat.
Wallaay bëgg na ko.
Li Cheikh Bara waxoon, ay ayaloo yi dafa bëri, ay ayaloo si biti yi dafa bëri.
Bien, yaa ngi koy jox lumière am Cheikh.
Waay jërëjëf Cheikh bi.
Mais Cheikh, Laataa ñoo dem ci deuxième point bi ak Ngoné, aujourd'hui on a vu benn Sonko boo xamante ni il est prêt à tous les scénarios.
Yàlla.
Psychologiquement suy wax da ngay xam ne kii ku pare la.
Ku pare la,
Te mu ngi préparé lu ne. Éventualité bu nekk pare na ko jamono ji.
Waaw, effectivement, et dama gëm ne loolu dafa def benn recueil sur lui-même ba pare. Au début affaire bi xawoon na koo jaaxal. Situation bi lu xew, lan moo soppi, mais après da ngay gis ni encaissé na ko ba génnewaat ko. Bi mu ko génnewaatee nag, il s'est adapté. Ci la reprendre liggéey bi, wax leen li muy wax: ñi ngi liggéeyandoo, ñi ngi xëyandoo, ñi ngi añandoor, ñi ngi defandoor lépp, waaye politiquement ku nekk am nga sa gis-gis. Jeex na, mooy moom consommé na yëf.
Defoon na ko choc kon.
Waaw, noonu defoon na ko Si début bi defoon na ko choc.
Bi muy soog a am. Mooy expliquer un peu génnam yi ak ton bi mu àndaloon.
Génnam yi, après
Oui, digéré na ko.
Voilà, digéré na ko. Fi mu toll nii pare na affronter éventualité yëpp. Bu ci ne bu ci ñëw rek, fi mu toll nii dana xam nu mu koy aborder.
C'est normal, comme militant yi ni ñu amee woon goumin rek, goumin politique jamono yooyu.
Voilà, début bi militant yi feebar, ku nekk di wax nangam nangam, mais léegi nu mu tudd, lii nañ ko quoi, digéré nañ ko.
Mis nañ ko.
Miis nañ ko.
Mën nañoo xaar lépp.
Ni ñu koy waxee, miis nañ ko.
Aïcha, on va rester toujours ci déclaration Ousmane Sonko bu aujourd'hui, Ngoné.
Waaw.
Mu mel ni daal dina chargé bu baax a baax les nouveaux venus, hein, entre guillemets, ndax am na ay kàddu yoo xamante ni rotal na ko ci di wax que ñi nga xamante ne ñoo mujjee ñoo en 2024, boo xoolee problème yu ci bëri ci ñoom la daal di tukkee.
Waaw, ni nga ko waxee léegi Salma, foog naa ne tey concept bi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina ko génne, muy jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy.